Wàccuwaay bu rëy la ko jox.
Moom moomu sax Serigne Saliou moom ñu doon waxtaanee. Moom am na loo xam ne benn liggéey boo xam ni Serigne Cheikh ak waa rédaction bi def nañ ko ci, ñu daal di koy xool te dellusiwaat ci plateau bi léegi-léegi.
Sëñ Saliou nag bi mu jógee di yar daf koo tënk ci ñeenti mbir, muy alxuraan googu sëñ Tuubaa doon yare, ak liggéey, ak xaside yi, ak xam-xam. Mu fonk alxuraan fonkin woo xam ni ñi jaar ci daara ji yëpp xam nañ ko, maanaam ci daana jël ay jàngalekat sax di leen fay. Bu masaana egsi ci daara ji, jàngalekati alxuraan yi dana leen woo di leen bernde, di saytu gi muy saytu alxuraan gi, maanaam day wan ni ñooñu ak fonkel goo xam ni ku nekk dana tax nga bëgg alxuraan wala nga bëgg mokkal alxuraan. Ni muy saytoo alxuraan gi noonu lay saytoo xaside yi, ndax day toog di ko déglu. Danaan wax ne boo fi nekkul it, maanaam bu tee du tee bu timis jotee na ngeen yëkkati xaside yi, bu ngeen ko mënta def fa ngeen ko doon defee, ñëw leen ci sama kees gi defee ko fi ngeen ko daan defee. Ndax la ci am njëriñ mooy fu seen baat yi toll rek seytaane fa lay sampe xelam di wéy. Sëñ Saliou wax nañ ni bi muy tàmbali ci 11 nit la tàmbale. Keroog bi muy fi waaj dañu compter daara yi muy 11 000. Mu ne ku tàmbalee ci lenn ba ñu ful ko junni yoon, kon booba liggéey bi mat na.
Tey ay téeméeri téeméeri ndaw di jóge fu ne ngir ñëw Xelkom wuti fii xam-xam. Serigne Saliou Mbacké doon leen sàmm, du woon bàyyi kenn ci tumuranke.
Moom dafa yittewoo woon lool dund ak wér-gu-yaramu dongo yi. Dund yi sax daraan seet la gën a dund ba gën a baax, dund bu am fer, dund boo xam ne day am calcium, day am magnésium, maanaam xeeti li nga xam ne mooy am njariñ ci dund yi. Nga xam ne day wax bu dee cere la, day xool ne na am ñebbe, na am mbuum saab-saab, na am kii yëpp ngir xool li nga xam ne moo gën ci dund yi.
Taxaw gi mu ñu doon taxaw ak nit ñu doon yaree, cofeel gi mu doon am di ñu seet si ci daara yi di ñu fa fekk, taxoon na wéetaayu waajur doonuñu ko woon yëg. Lépp moom loo xamante ne tey jii nii daara war na ko am, nga koy am sa kër baay, muy ndékki bu mat, añ bu mat, reer bu mat, ci daara yi Serigne Saliou la fekk baax.
En tant que chef, en tant que leader, àdduna nekkoon ci loxoom, nit yëpp nekkoon ci loxoom, mu amoon kilifteef, amoon sañ-sañ, amoon mën-mën, wante mu jël dooleem yëpp jox ko xale, jox ko tuuti tànk. Kooku xam na ni la transformation du pays ne peut se faire que par le biais de ces enfants-là.
Jërëjëf Papa Alioune Sarr, moom moo defoon boobu documentaire. Jawrin, boo xoolee image yi, ñu ne la lu toll ci 11 000 ndaw jaar nañu ci daara, 11 000 daara. Am na ci maanaam yoo xam ni ay ndaw fa la ñu jaaree. Lan la lay inspiré tey booy xool jamono ji nu mu toll?
Waaw, bu dee man de damay rus ndax bi may dem ci daara ji boobu duggagu ma nekk góor, maanaam laataa may dem ci daara ji aw ma xam ci sama bopp. Dañ naan la bi ngay dem da nga dëroon, amoon ay heure yooyu dañ lay wax. Waaye moom bu jëlee nit dalay def ni moom, du la doxale kenn. Fan yii njëkk yi booy door a ñëw ci moom ngay fanaan, loo teel a teel a yow boo xëyee gis ko muy wird, mu yeela ni la jógal julli. Jamono boobu doo xam sax suba nuñ koy jullee, da ngay julli benn bis, damay julli ba yàgg ma ne ma doy na bokk.
Ndeysaan.
Ba bu xéewal jotee dalay jox boole laa ki nit tiim di la xool ba xam nit ku gore di nga wala nit kuy noggutu nga wala nit ku nangam nga, di xool ni ngay tëddee ci fan yu njëkk yi. Diggante ba muy taxaw ak yow dina la xam-xam goo xam ni jamono yàgg-yàgg boo ko ne Abdou Ndiaye def nangam dina ne waaw wala déet. Nit boo ko soree da nga ko dul xam. Dëkk naag fii benn professeur anglais boo xam ni dafa ñëw di ma jàmbat doomam ni ma daf koo gis mu màndi, mu metti ko, te mus ko jort ne mi ngi tux wala mi ngi def nangam.
Ma ñëw jàmbat ko, ma ne ko yaa ko def. Doom da ngay fexe ba gën koo jige ci ñëpp ndax yaa ko jur. Nit dana am ñu muy àndal, am ñu muy waxal. Boo ko ñàkkee rek am na ñeneen ñu muy waxal. Sa doom da nga koy récupérer, téyel ko sa bopp. Sëñ Saliou noonu la doon def. Waaw, lépp lu ñu daan sol, kii tudd lépp de, lépp lu ñu daan sol ci yére moo koy xotti. Tergal yi gën a rafet. Am naa sama benn xarit bu nekk Espagne, mi ngi naa ma: est-ce que sëñ Abdou yaa ngi fàttaliku ne année 80 lekk yi ñi sëñ bi daan jox, maa ngi Espagne ba léegi gisatuma ko. Pomme ji gën a riis, mandre yi dàq. Benn bis woo nañu jox ñu xeeti lekk yoo xam ni dañuy lekk xamuñu ko, ñuy déyante, muy gis de kii naan: ndax xam nga lekk gi nu mu tudd? Ndax lekk yi xam nga nu mu tudd? Sawaay ñu naan cere àjjana la. Mu reetaan ni mbaadu da ngeen koo xamut yee, ñu ni ko déedéet, mu bàyyi.
Ndeysaan.
Bëgg nit koo xam ne comme taxool di nga nite set. Boo ko daan jigee, xam nga xale da nga koy woo mu ñëw, nga xool ba xam tilim na, nget gum lay xeeñ, nu mu mel. Yooyu yëpp pour nga jige nit ki mooy tax mu def ci ñun li Sëriñ Tuubaa ne woon: man ñi ma jige dinaa fexe ba miisoo ci man seeni ndey ak seeni baay. Noonu la demee woon ci ñun. Fi ñu toll, saa boo gisee li nga lekk ci moom, lim lay yar, téere bu ma jàngee yëpp moo ko jënd. Dama am na bis ma ñëw laaj koy téere, ne ko damaa bëgg a jàng nangam ak nangam. Raam wuti ko, mu xool lamb poche bi daj ci 100 francs français boobu moo am. Mu jox ma ne ma xaalis bi bokkut ak bii, ndax xam nga ko? Ma ne ko waaw, xam naa ko de. Mu ne ma lay des boo xëyee fekk ma ci mbaar ma jox la ko. Bi ma demee di ko laaj, nit ñi foog nañ ni damay yalwaan, ndax damaa ñëw di ko laaj comme kuy laaj ay sañ-sañam, te noonu la ko jàppe woon.
Ndeysaan.
Léegi nag ñun ñii nga xam ne moom la defoon ak nii ak ñun, suñuy waajur ñëpp bàyyi ñu ko, mu def ci ñun loo xam ni bu doon lu ñuy jaay par benn jaral nañu ay milliards, ndax xam gim ñi xamal la xew ak yar gim ñi yar bañ mën a lijjanti suñu bopp, mën a lijjanti ñeneen te duñ gaañ kenn. Fi ñu toll, ku ma dëkkal lu mu metti metti, rus naa taxaw ne la aal ma wala may ma, ndax damay jàpp ne li nekk ci man rek moo nekk ci yow, te loolu ñun ñëpp la.
Sëñ Abdou, question bi ma la bëgg laaj moom mooy ce qu'on appelle l'autonomie, parce que on le sent, on le ressent, parce que yaa ngi wax koppar, di wax 20, di wax lekk gu neex. Kii di lekk gu neex wax na am na ci ginnaaw sax am na financement. Quand on parle de Xelcom, on parle des champs. Champs mu nekkaat beneen aspect boo xamante ni aspect économique la. Léegi naka nañu créer équilibre yéen en tant que de vrai ndongo daara yoo xamante ay ndongo daara nanu, mais équilibré ba mën a song àdduna bi, nekk ñi nga xamante ñooy milliardaires, parce que xam nañ léegi Sénégal les vrais milliardaires, je pèse bien même quand je dis les vrais milliardaires, un milliardaire boo xam man da ngay topp circuit mu xam ni fii la jógee ba nekk milliardaire, yemal la koo xamante ni da doon dóor ba nekk milliardaire. C'est-à-dire naka nañuy créer équilibre depuis Xelcom, nga xam très tôt boo génnee doo wut liggéey waaye yaay joxe liggéey.
Voilà, xam nga xale boo ko bëggee da nga koy xañ pexe. Dañ naan ñàkk pexe pexe la. Boo ñàkkee pexe. Benn bis dañuy gàmmu, ma am koo xam ne dama ko gis yërëm ko, doon xalaat nan lay def ba dimbali ko pour mu liggéey. Far ma woo ma ñëw ni ma: sëñ Abdou, dama bëggoon a waxtaan ak yow. Xam nga lu muy jaay? Ab kii la yor di ci jaay ay ment yoo xam ne ay tàngal. Billahi, mu ne ma damaa bëgg a waxtaan ak yow ndax damaa bëggoon takk soxna, waaye damaa bëggoon a la mool 4 tonnes ngir tàmbali sama kër ga. Ma bëggoon ne bala may ma lay laaj ba xam njëkkee kër gi ak njëkkee soxna si lan moo gën ci man. Gis nga nit liggéey li may xaalis a bari. Man de maçon yi ma gis nii rek ñuy kii journée 5000 lañ leen di fay, nga xam dañuy jàppale nit kese. Réew moo dem fi ñu toll, mën naa la wax réew moo dem, Suisse, Amérique, foo dem am nañ fa représentant boo xam ne moo ñu fa nekkal.